Sawaay sawaay sawaay. Yaa ngi daaneel sama trépied bi rek.
Yaa ngi laal ay trépied yu jàmbur. Yaa ngi laal ay trépied yu jàmbur.
Sawaay waa gayen. Gayen, dama lay dugal coup de.
Tey ki nga xamante ne mooy open press Kirikou mu jëm nag ci bis le 22 juin. Daanaka boo xoolee nee naa li ci des bareetul digganteem ak Ibou Afia.
Micro bi sori na de.
Open press nag tey gis nañ ko 100% bi ñëpp ñëw nañ, kenn desul. Waaye gis nañ Kirikou ndax gëjoon nañ koo gis. Lamb bu jotee léegi day làqatu, boo ko laajee mu ne la lamb moo ko war, damay lamb, waaye lépp ci lamb la bokk. Kirikou nag tey def na open press am, buun yëpp génn nañ, mbooloo mi topp ko, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare rek ñu jëm ci li nga xamante ne mooy question yi. Waaye grand combat bi ñu fàttaliwaat leen ko, Zarko la ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ñu ànd ceeg Albourakh Events.
Open press Sa Thiès.
Nuyu na ko.
Ginnaaw ba sant Yàlla,
Maa ngi fi.
Waaw, di nuyu waa
Waaye dama lay ko da ngay ko.
Waaw, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, mbooloo mi fi teew yëpp, maa ngi nuyu bu baax. Waaw, di leen jégalu waat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen wax sama naa la ñun ñëpp. Maa ngi Touba di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Ba ñu mën a am seen fay quoi. Waaw, su doon am fa Yàlla mën a Yàlla fayal. Waaw, ñaar ñu caabi féetee ginnaaw, caabi féetee leen kanam. Ñu génn àdduna suñu borom xaaral àjjana, te suñu rafet suñu borom fëgg leen. Waaw, di wax ñu caabi féetee ginnaaw ku su mel Talfa ak kii Alpha 2. Waaw, ñu lay ñaan la foofu nekk ñu jóge ba ndax ñoom foofu ñu nekk seen place quoi. Ndax ay xale lañ, dañoo nekk si yoon. Di ñaanal sama yaay ñoom see ak des, maa lay ñaanal foofu ñu nekk génn fa quoi. Waaw, di ñaanal sama yaay yi, sama chéri, sama lépp. Waaw, dafa génn àdduna. Waaw, maa ngi koy ñaanal ah sutura ma yàlla ak képp ku ma fekk, képp ku ma fekk quoi. Waaw, di nuyu sécurité bi. Waaw, maa ngi nuyu sécurité bi bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nuyu sécurité bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu préfet. Waaw, bu baax a baax a baax, commandant. Waaw, maa ngi nuyu sécurité bi bu baax, di kontaan si ñoom quoi. Waaw, di leen wax gis naa seen liggéey, comico yëpp ma leen ñëpp. Géejawaay, di leen wax gis naa seen liggéey quoi. Waaw, bu ñu woon yéen lii du am. Waaw, ndax musuma waaw, musuma def mu àgg. Mais bu amee rek Yàlla ak ñoom la. Waaw, ñu leen sant bu baax, di leen jégaluwaat bu baax, di leen sant bu baax, di leen jégalu, di leen wax kontaan nañ, di leen kontaan nañ, di wax comico bi tamit ñun kontaan nañ quoi. Waaw, ndax seen liggéey, ñoom ñu ngi liggéey lu baax. Waaw, ñu ngi kontaan si ñoom bu baax, nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Morola tamit, waa Daga, waa Daga Alpha. Waaw, di nuyu waa Mbour yëpp, maa leen di nuyu. Gentleman la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Papa yi ñaar tamit, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ah, mi ngi yëngal sama trépied bi rek, damaa wax ba sonn man.
Di nuyu pour ñëpp ñëpp ay seen noonu yëpp maa leen di nuyu.
Ñëpp rek, waa ñëpp rek, képp kuy bëggee Kirikou nga jëm ci bis muy le 22, daanaka dimanche la,
Waaw, du woo àdduna, du nuyu àdduna. Aha, képp ku bëggee
Kay ay vidéo.
sa diggante ki nga xamante ne mooy Ibou Afia, nga jóge ci lu neex mu jóge ci lu naqari. Wàccaay combat ba ak préparation bi, ndax Kirikou pare na mentalement, moralement, physiquement?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. War nañ lépp lu ñu war a xam ne yaakaar nañ ñun bu defee dañuy am ndam. Waaw, def nañ ko. Yàlla si nekk si jàmm.
Su ma taxawee damay nëbbu ji maanaam bëgg
Waaw, lamb ji dama see tegee coono loo xam ne musuma maa teg ci lamb. Waaw, di wax ku gën a teg coono maa ngi moom. Moom su ma gën a teg coono, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mais Kirikou boobu ba tey dañuy dégg ngay wax loolu, ku gën a daj coono, coono bi nga daj ak coono bi mu daj, est-ce que benn la?
Waaw, bokkul. Boo xoolee xool ma, boo xoolee xool ma man, waaw, nga xam ne bokkul quoi.
Lu tax nga ne bokkul?
Maa gën a teg coono, maa gën a maa ëpp doole.
yow.
Yéen ñaar kan moo ëpp doole?
Maa ëpp doole, maa dàq bëre. Lépp loo xam ne nii lamb ji lu koy neexal, luy bëggal suma tey maa ko dàq.
Ñu gis sa combat tam du yàgg, ndax combat bi prix lay doon wala Kirikou dafay guddal ay supporteram wala lamb ji day gaaw?
Waaw, moom si moom la dépendre nag, si moom la dépendre. Bu taxawee nag dina gaaw, mais bu taxawul du gaaw.
Doo ko waxal quoi.
Waaw, moom day taxaw, moom champion la, champion la. Waaw, daan champion, dafa teg ay champion daan leen. Dama daan ay champion, ma ñëw jàpp champion yi mu daan daan leen. Dañoo bokk ay benn adversaire, dafa daan Ama, ma daan Ama. Mu daan Baba Jaxal, ma daan Baba Jaxal. Waaw, champion la, bu ko daan champion la. Mais le 22, waaw, maa nekk champion bi incha Allah.
Mais fan nga teg ni le 22 yaay nekk champion?
Non, sant Yàlla rek. Waaw, duñu liggéey la, duñu liggéey la.
Mystique, entraînement wala nekk xale?
Entraîné, nekk xale, teg ay coono saa yi. Wóor Yàlla damaa teg ay coono.
Ñu ne sa combat tam doo xeex, Kirikou arbitre day sifflé mu daw yoon, ndax Kirikou combat bi dina taxaw jàmmaarloo Ibou Afia, xeex ak moom, dóorante ak moom ay kurpeñ wala lan?
Waaw, ñuy wax loolu dañoo seetaan sama combat ak maag Ba. Waaw, sama combat mag Baba Jaxal, sama combat mag Baye Fall. Waaw, ñuy wax loolu lépp dañoo seetaan quoi. Waaw, man maa ngi seetaan ci internet,
Dégg nga ko kon, yóbbante boobu laa la jottali.
seetaan naa ko. Incha Allah rabbi moom. Waaw, bu xeexee mu dóor woon daal.
Kuy njëkk a dóor?
Lépp lu koy neex maa koy def yow.
Kuy njëkk a dóor?
Xanaa dugg li ma la wax.
Kan mooy njëkk a dóor?
Lépp lu koy neex maa koy def.
Kan mooy njëkk a dóor?
Maa njëkk a dóor, maa njëkk a jàpp, maa njëkk a daal.
Yaay njëkk a dóor, yaay njëkk a jàpp, yaay njëkk a daan.
Man buun laa dëkk laa wax.
Ñu sol man dem.
Dëkk ñaa nga dëkk laa wax. Deretu buun moo daw sama yaram. Buun laa dëkk man, lu ma la wax déggoo ko.
Dégg naa bu baax ma xam la bu baax.
Buun laa dëkk man, buun. Buun laa dëkk. Waaw, su ma ragalee damay tooñ de.
Khalil BG waay.
Billahi su ma ragalee damay tooñ.
Yaay da koy yóbbante, mi ngi noonu. Ba pare kulu naan
Waaw, lu ma koy yóbbante.
Khalil sa yaram tàng na.
Waaw, maa ngi seen baay ñoom ñëpp.
loolu daa dégg nga def nga arrière arrière aat daa di windeelu windeeluwaat, nga génne tur bu bees sax open press, nga génne tur bu bees.
Waaw, booy ñoom ñëpp nañu waaj. Ñoom maay seen baay. Waaw, ñu nekk sama ginnaaw, ñu nekk sama kanam yëpp maay seen baay. Maay seen baay ñoom ñëpp.
Son naa si
Loo ko yóbbante moom Ibou Afia le 22?
Waaw, le 22 maa ngi ñaanal jàmm.
Mi ngi ni jàkkaarloog moom, man dama Ibou Afia de, Ibou Afia di la seetaan.
Iba Afia, Iba Afia, maa lay ñaanal jàmm. Waaw, Ibrahima Sow, maa lay ñaanal jàmm.
Eh
Doomu Rabi Diallo, maa lay ñaanal jàmm.
eh eh, laay la ngañ la ngañ mooy ne fii.
Ibrahima Sow, doomu Rabi Diallo. Ibrahima Sow, doomu Rabi Diallo. Ah, Ibrahima Sow, doomu Rabi Diallo, maa lay ñaanal jàmm. Ak tat yàlla bu la dal dal. Waaw, bépp naqar boo xam ne yaa ngi ko nar a am, da nga am lépp.
Ah,
Waaw, bépp naqar boo xam ne da yàlla na lépp fàngal ba le 22 bu nekk naqar ba pare ma ñibbi.
nga ni ko le 22,
Waaw, le 22 bu xeexee ma duma ko su ma daan.
nga ni ko le 22.
Bu xeexee ma duma ko su ma daan.
Confiance bi ngay dégager lan la?
Non, pas confiance sax, pas confiance quoi, pas confiance. Waaw, lu ñu liggéey la rek.
Ñëwal ci 100 % bi.
Waaye kenn du yow.
Waaw, di nuyu 100% bi yëpp ñoo xam ne teew
Naar maa bëgg Kirikou.
Tey ñëpp
Seydina Muhammad.
gën a teew na fi général Malika teew na fi, Diop de ñoom Ama Dia, ñoom Dikiso, ah, général Malika, ñoom ñëpp teew nañ fi.
Jaral ma lu ne.
Petit Ñaar, sama papa Petit Ñaar, ñoom ñëpp. Waaw, ñëpp teew nañ, sama papa Thier. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant tamit. Suñu papa la, suñu papa la. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi.